Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.
Xasiida gi sëriñ bi tënke xuruufi xasbunallahu wa ni'mal wakiil moo tàmbalee xut yaa xafiidu kulla man taallaqa. Xasiida gu am solo la, xëy na nag ñu bari duñ ko miin, waaye xasiida kaaraange dëgg la. Sëriñ bi bayit bu ci nekk rek wala bayit yi ci ëpp dana ci indi aw turu Yàlla, teg ci ñaan gu matale matale. Li ci ëpp solo nag daa wax ci tarjumaan ji ne wajaal kulla mawdixin fiihi alqasida allati aqadtuha min hadihi alxuruf mawdia amnin wa bushaara wa maaruf. Mooy saa boroom na nga ma defal xasida gi nga xam ne daa ko tënke xuruufi xasbunallahu wa ni'mal wakiili. Xasida gi nanga ko def bépp barab boo xam ne ma nga fa rek, barab boobu doon barabu kaaraange, mawdiu am, barab bu am sécurité, doon barabu bushaara, barab boo xam ne mbégte moo fay fees dell, doon it barabu maaruf. Maaruf nag daa matale, mooy lépp lu baax rek dugg na ci. Moom lañ wax njekk, nga xam ne lépp luy aw yiw rek dugg na ci. Nga xam ne kon nee na ko saa borom xasida gi fuñ ko def mu nekk fa rek, na fa ñett yi nekk, mooy na am kóolute, am kaaraange, na fees dellit ak mbégte, fees dellit ak njekk, muy lépp luy aw yiw. Nga xam ne kon xasida gi mënees na ko def ci palaas boo yëngutoo, wala néeg boo dëkk, wala bépp barab boo xam ne daal taamu nga yett yooyu am fa, mën nga ko faa def moom xasida gi. Niñ ko waxe léegi it mat nay bari la jàng lool, ndax bayit bu ci nekk rek wala bayit di ci ëpp tur Yàlla wam koy ubbee dana ca teg ñaan gu matale matale matale. Bayit bu njëkk bi sax daa tàmbali rek ne xut yaa xafiisu kulla man taallaqa biya li wajhika wa kulli atliqa. Daa jëfandikoo foofu turu Yàlla woowu di yaa xafiisu, tur woowu nga xam ne turu yéeme la ci kaaraange, ne suñ boroom yow mi alxafiis, képp ku aju ci man rek nanga ko aar, na mucc. Noonu la koy toppe rek bayit.
Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.